Dimbale.
Dafa nekk dañ ko jël lu toll ni CEDEAO mu fay tënkee ak di fa tënkee ci Afrique, jox ko ko mu jiite ko ci gën gi anami jiite. Man seetaan naa pratiquement finalité bi yépp, ñu félicité ko ci pays Afrique yi nga xamante ni yépp moom la dirigé.
Pour yow, waa parti dañ koo tooñ.
Ku ko tooñ?
Ni nga nii ni nga expliqué nii, da nga bëgg a wax ne maanaam Moustapha Cissé Lo benn.
Ñun xam nga ni Sénégal Non.
Duy tooñ te ko baax la te liggéeykat la.
Non. Xam nga ñun Sénégal xamuñu ku tooñ ku fay lañ xam. Nan waxante rek dëgg.
Pour yow dañ koo tooñ.
Sénégal xamuñu ku tooñ ku fay lañ xam. Diggante bi mënoo cee wax kii tooñ wala këlee tooñ Ahmed, ndax xam nga lu tax Ahmed, man ak yow rek kay wax. Bu ñuy wax man ak yow ci sa téléphone privé, nga jékki-jékki, ma jékki-jékki waxtaan wi léegi de, maanaam république bi dañoo tiit ba man sax wax naag barki démb kilifa gu bokk ci ñoom ci arrangé ay affaire u sénégalais de la diaspora, mu ci kilifa gu mag, mu ne ma: xam nga maanaam dama laa wóolu, gëm la, xalaat ni li may wax ak yow doo ko enregistré. Ça veut dire que ni ñoom ci seen bopp tiit nañ ku leen enregistré. Maanaam enregistrement yi ñuy foyee ci réew mi mooy tasum réew.
Kon yow, pour yow, ki ñi ko génnee itam dañoo war a yëkkati ay
Non, ñi ko génnee ñoo gën a mérité sax ay daan que Moustapha Cissé.